وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا بديع يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن. أزلت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن. نبتنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان. حفظنا به وبالإسلام فلتغتسل كل عن الملام. خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والرسل يا من همدا. خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما أتيت من لم يعبدا إلى النبي.
Salaamaaleykum, ñu leen di nuyu bu baax, di am mbégte ci mboolem ñi nga xamante ne yéenay ànd ak ñun ci seen chaîne bu mag bii di Leerlu TV. Tey jii nañu ñëwoon fii ci HLM Grand Yoff, fekk fi Cheikh Bara, mu doon jàmbaar joo xamante ne ci wàllum xam-xam ku nekk ràññee na ko. Mu doon itam koo xam di dimbali askan wi ci réewam ak ay doomu réew yeneen i réew itam mu ngi leen di dimbali. Cheikh Bara, ginnaaw bi ñu la nuyoo, dañ lay bàyyi nga nuyoo ba nag ñu tàmbali waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa dammiran kullal a'daa'i tudiru bina xablu sulana yallaahu yallaahu. Maa ngi nuyu mboolem askan wi yëpp, mboolem Sénégal yëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Ginnaaw bi nuyoo bi tamit, maa ngi ci jiital sunu xalifa général Sëriñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Su loolu weesoo, mooy nuyu sunu buntu ci borom Daaru Muxti di Sëriñ Xalil Mbakke Ibnu Maam Cerno Ibrahima Faati. Di nuyu sama wasila, sama ndëgër lay, sama lépp, di Sëriñ Moodu Mbakke moom Sëriñ Abdul Xudoos, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Mu doon lu am solo. Sëñ Bara, laaj bu njëkk bi moo di yaa ngi amal ci wàllum faj. Faj itam doon na lu doy waar, waaye itam taxul ñëpp mun ko, waaye gis nañ ci yaa ngi def ay jéego yu am solo, rawatina ñenn ci ñi nga xamante ne lépp yi xeetu tawat dafa am la doomu aadama. Waaye itam gis nañ ci leen mu di am na si ñoo xamante ne seen siti, yow yaa fexe ba tàggat la ak ñoom traité bu mucc ay wala traitement bu mucc ay gën ci amal siti bi. Léegi lan nga ñu ciy indi ci koo xamante ne dal na ko?
Waaw, siti nag comme daal li ñu leen ci indi mooy ñun siti su fekkente ne dañ koy faj, ñu bëree bëri ñi ngi faj ndoxum siti. Waaye ni ñu koy fajee ak ni ñu ko war a fajee du noonu.
Lu tax?
Li tax siti boo koy faj, da nga koy faj ci biir ba pare faj ko ci biti.
Lay lay.
Ndoxum siti dafa nekk loo xam ni dafa ànd ak doomu aadama bi. Noonu mu ànd ak doomu aadama bi nag, fu ne lay génn ci nit ki.
Dëgg la.
Te dafa am nu muy, dafa am ab façon yu muy génne.
Siti.
Siti dafa am façon yu muy génne fu ne. Bu dee jigéen na, mën na génn sax ci kanam gi, def ko ay picc. Def ay biton ci kanam gi. Sonal ko lool. Saabu bu ne mën na ko utiliser te fekk ne du dañ, fekk ne ndoxu siti moo ko gaar.
Dëgg la.
Moo ko dal. Siti nag boo koy fajal nit ki, da nga koy faj ci biti, faj ko ci biir.
Mais faj siti dégg naa yombul.
Faj siti yombul, ndax am na ñoo xam ne buñ koy faj, dañ koy faj ci biti rek bàyyi, wala ñu faj ko ci biir bàyyi. Ndax siti da ànd ak doomu aadama gi. Da nga koy faj ci biir, faj ko ci biti. Man dama lay jox saabu boo xam ne moom ngay sangoo ci biti. Jox la pommade boo xam ne moom ngay diw ci biti. Ba pare doog laa jox loo xam ne moom ngay naan. Moom ngay naan te man sama li ngay naan mu ngi nii, da nga koy mixé rek. Soo ko mixé doo naan poudre, ndax ñu bëri ñu ngi yàq naan siti ay poudre day def nii, day def naa, dañuy wax rek.
Lépp loo xam ne garabu olof la, mënta bokk garabu tubaab.
Dëgg la.
Da nga koy mixé, nga jël ndox mi nga naan ko. Suñ la ko waxee ni la ko waxee, boo ko defee noonu, dana la faj. Ba dootoo fi ñëwati.
Kon siti mboolem ku mu dal, moo xam bu génn wala bu génnut, wala bu feeñee ci yaram wala bu feeñ ci yaram, ba ci ñi muy lëmbalal seen i bët, ñii muy dagg seen i karaw, ba ci seen i we, yow bu ñëwee ci yow da ngay traité.
Waaw, dama la koy traité ba mu jeex tàkk ci yow. Traitement bi nag ñaari traité lay doon.
Ñaata lay doon?
Ñaari traitement lay doon.
Waaw.
Da ngay ñëw traité, ma jox la première naan gi nga naan.
Waaw.
Nga ñëwaat deuxième traitement, ma jox la mu tàqale ko yow.
Alors.
Man sama traitement yàggut.
Waaw.
Lépp lépp bis bu delsi.
Waaw.
Boo ko amee, incha Allah, da nga tàqale ko siti.
Alhamdulilah.
Lu mu chronique chronique sa yaram, boo ñëwee ma dindi la ko.
Mais sëñ Bara, siti itam gis naa ne dina dem ba par des fois dina néewloo kàttan góor. Fooy def ak moom, fooy jaar ak moom ngir mu jotaat boppam?
Waaw, boo ñëwee.
Waaw.
Su ma la dindee siti ba pare.
Waaw.
Am na yeneen yoo xam ni fa laay jaar ak yow ci wàllu kàttan gi.
Waaw. Waaw.
Am na yoo xam ni lu ñuy wax siti la.
Waaw.
Su ma la dindee siti ba pare.
Waaw.
Ndax siti day tax nga ñàkk sa kàttan.
Dëgg la.
Man su ma la joxee sama ndox, sama produit mu la commencé jox.
Waaw.
Nga commencé yëg sa bopp. Siti day tax nga ñàkk kàttan. Su ma la commencé, ndax siti day delloo awra.
Ah.
Day dem ba sa awra dafay dellu.
Kon siti baaxul.
Siti baaxul, day dem ba dafay delloo sa awra.
Waaw.
Léegi nag moom soo ñëwee, su ma la joxee sama produit.
Waaw.
Sa awra dana génnaat mel na meloon.
Waaw.
Ndax siti mooy waral loolu.
Fekk saa.
Siti day dem ba day lëndëmal say bët.
Waaw.
Def ko ay per yu weex ci biir bët bi. Soo ñëwee dama lay jox loo xam ne moom ngay naan ak traité, te loolu wareen wàll la.
Waaw.
Boo xam ne bët moom Yàlla dama ci may xam-xam.
Fekk saa.
Loo xam damay ñëw ne la nii nii nga koy defee. Loolu nag boo ko bëggee, da ngay ñëw ba ci cabinet bi.
Waaw. Waaw.
Boo ñëwee ma wax la ni nga koy defee ba say bët leeraat ba mel na meloon.
Mu doon lu am solo, Serigne Bara, mu doon lu am solo, waaye dama bëggoon naa ñu yokk jéego yi. Moo di ci wàllum siti, ndax na muy defee ci nit ki doy na waar. Léegi damaa bëggoon léegi ki nga xamante ne ñàkk na kàttanam léegi noo ba lan nga koy jox ak noo koy def?
Ki nga xam dafa ñàkk kàttanam.
Waaw.
Bu ñëwee.
Waaw.
Lu ñuy wax sitni.
Sitni.
Loolu laa koy jox.
Waaw.
Ak pommade boo xam ni daf koy diw ci awraam.
Waaw.
Pommade bi boo koy diw ci awraam.
Waaw.
Awraam day génn toll na mu tolloon. Su gàttee dana guddaat.
Waaw.
Su sewee dana yaatu.
Waaw.
Toll na mu tolloon. Am na lu ma koy jox loo xam ne daf koy naan.
Waaw.
Da koy génnewaat.
Waaw.
Wéralaat ko.
Waaw.
Parce que awra day dellu.
Waaw.
Te loolu lépp mu ndoxu siti moo koy waral.
Dëgg la.
Waaw.
Kon siti jafe-jafe la.
Siti jafe-jafe la ci doomu aadama. Dañ ko war a faj.
Fekk saa.
Dañ ko war a faj. Siti jafe-jafe la.
Waaw.
Jafe-jafe boo xam ne sonal na doomu aadama yi lool.
Waaw.
Siti dana dem ba nga xam ne sa tànk yi sax, ci biir tànk yi da ko def ay weex-weex, ay bul muy xeeñ.
Dëgg la.
Di ko def ay weex-weex.
Waaw.
Wala mu xub sa tànk yi.
Waaw.
Wala mu ñëw ci sa loxo yi.
Waaw.
Wala muy génne sa baaraam yi.
Waaw.
Siti day def loolu.
Tarkal tarkal.
Léeg-léeg mu karaas sa bopp bi.
Waaw.
Nga xam da ngay watu sa bopp bi am ay karaas, ay góom.
Waaw.
Siti nu ne lay dikkee, wala mu indi problème sa tuñ muy xar foo toll.
Waaw.
Wala sa testin yi xar fu mu toll.
Waaw.
Siti noonu lay def doomu man nag boo ñëwee dama la koy dindi ba mu jeex.
Mu doon lu am solo.
Waaw.
Mu doon lu am solo, mais sëñ Bara, damaa bëggoon ñu ñëw ci leneen. Koo xamante ne moom dafa xiiboon, nooy def ak moom? Ndax am nga fi yoo xam ne dañ koy jëfandikoo.
Waaw.
Lu naturel.
Ko xiiboon.
Waaw.
Boo ñëwee am na yu ma la jox yoo xam ni.
Waaw.
Su ma la ko joxee sa xiiboon day dañ. Nga amaat appétit.
Waaw.
Boo ñëwee garab gii laa lay jox. Ku xiiboon lii laa lay jox boo ñëwee.
Waaw.
Ma dindi la sa xiiboon ba mu jeex takk ci yow.
Waaw.
Bu ko defee nga amaat di lekkaat ni nga daan lekkee normal.
Waaw.
Bu ko defee nga amaat appétit normal.
Waaw.
Di lekkaat li nga daan, ñaari yoon ngay koy jël rek.
Ñaari yoon.
Waaw, melaan noonu neex ngay toll.
Mais sëñ Bara, li doy na waar de.
Noonu neex ngay toll, ñaari yoon ko jël, noonu neex ngay toll.
Waaw.
Ñu bare bare jaar leen fekk ñoon ba jël ko, mais nu neex lañ toll fi ni nii.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Léegi li nga xam ni dafa sonal tamit nit ñi muy hernie discale.
Waaw.
Muy sonal na doomu aadama yi lool. Ñi nga xam ne seen ndigg yi day faral di metti.
Waaw.
Wala seen ndodd mi. Seen ndodd mi.
Waaw.
Seen ndodd mi dafay faral di metti.
Waaw.
Seen ndodd mi.
Waaw.
Day faral di metti wala seen ndigg li day faral di metti.
Waaw.
Bu ñëwee ma traité leen dina hernie nag ni ma koy faje ba tey li ma la wax rek, dama koy faj ci biir ba pare faj ko ci biti.
Waaw.
Gis nga dafa ànd ak frotté.
Waaw.
Frotté baa ngi nii, moom ngay diw ci ndigg, da nga koy massage normal na massage ndànk-ndànk rek ci ndigg li. Bu ko defee ma jox li nga xam moom koy naan.
Waaw.
Mu wéral ko ci biir.
Waaw.
Ba pare wéral ko ci biti. Hernie discale mu ngi nii. Képp koo xam ne hernie sonal la wala ndigg luy metti sonal na la.
Waaw.
Ñëwal ma dindi la ko.
Waaw.
Waaw. Képp koo xam ne sonal ndigg luy metti wala sa doq di metti.
Waaw.
Nga amee ay neer.
Waaw.
Ñëwal ma dindi la ko ba mu jeex tàkk ci yow, boo nga tàggoo tàqali ko moom te doo ko jàmbatate.
Fekk saa.
Ñu bëri nag jaar nañ fi ak man.
Waaw.
Ba ñëwee maa leen ko dindi man sëñ Ba.
Waaw. Mais sëñ Bara itam dama fay seen ndox. Dama fay seen ndox de.
Waaw.
Waaw, ndox mi ndoxu lu mu?
Ndox mi nag mu ngi nii.
Ndoxum naan la wala ndoxum lan la?
Lii ndox mi maa usifa la tudd.
Maa u sifa.
Maa u sifa, jëpp jàngoro.
Waaw.
Ju la gaar wala jëpp jafe-jafe joo am.
Waaw.
Nga bëgg a tukki.
Waaw.
Wala nga amee rab.
Waaw.
Wala saytaane sonal la.
Waaw.
Soo ñëwee ma dindi la ko ci ndox mi, wala nga am lépp loo xam da nga koy lijjanti.
Waaw.
Boo ñëwee ma dindi la ko ci ndox mi ci kàttanu Yàlla. Liggéey naa ko liggéey bu mucc ayib.
Waaw.
Def ci li ma ci war a def lépp.
Waaw.
Boo ñëwee ma dindi la ko ba nga xam ne da nga tàqali ko la boo bëggee tukki.
Waaw.
Wala nga bëgg nga amee rab.
Waaw.
Wala seytaane sonal la.
Waaw.
Wala ay bopp yu métti yëpp sonal la.
Waaw.
Wala ngay lijjanti dara mu të.
Waaw.
Ñëwal ma dindi la ko ci ndox mi.
Mais ndox mi nu mu def ak gént?
Même boo dee gént, boo ñëwee dama la koy firil. Li nga gént moom da ngay ñëw woo ma, ma firil la gént ga.
Waaw, mais man li ma jaaxal, sëñ Bara, ndox mi ku ko laal gént, looloo jaaxal.
Boo ko laalee rek faaw bu la ay nit laaloon sax, su la ay nit liggéeyoon sax, ndox mi boo ko laalee rek ñooy am problème. Maam ndox mi.
Waaw.
Su la ay nit liggéeyoon.
Waaw.
Wala ñu indi la nga am ay noon.
Waaw.
Nga am ay noon.
Waaw.
Ndox mi.
Waaw.
Soo ko laalee rek ñooñu daal di commencé am problème jafe. Tey su fekkonte ne ay nit.
Waaw.
Dañ laa liggéey.
Waaw.
Wala nga amee ay noon, ndox mi boo ko laalee rek ñu daal lay sori. Ndox mi moom.
Kon ndox mi kaaraange la.
Kaaraange gu wér a ngi nii. Kaaraange gënu ko nekk kaaraange. Ndox mi kay bëgg la tukki.
Waaw.
Ñëwal sëñ Baara.
Waaw.
Amal jafe-jafe.
Waaw.
Ñëwal sëñ Baara.
Waaw.
Bu fekkee ne ay xale yu jàng lan.
Waaw.
Di def ay examen, ñëwal sëñ Baara.
Waaw.
Su fekkente ne maanaam da ngaa am ay noon wala ñoo ay liggéey yu bëri yu nekk sa yaram, ñëwal sëñ Baara.
Waaw.
Ma dindi la ko ci ndox mi ci lu diir bu gàtt bu gaaw. Ba dootoo yëgati loolu, incha Allah.
La ilaha illallah.
Ndox maa ngi nii.
Sëñ Bara, yëf yi moom doy na.
Ndox mi nag moom doyu fi moom.
Waaw.
Daanaka gis nga lii fu ne lay dem nag.
Waaw.
Allemagne, Italie, France, Amérique, fépp ci réew mi rek maa ngi fa yónnee ndox mi.
Waaw.
Ndox mi mënta doy sax.
Waaw.
Mënuma cee defar loo xam ne day doy.
Dëgg la.
Waaw. Kon képp koo xam ne ñëw nga fii daal, sa aajo dana faju.
Waaw.
Fii daal mooy béréb bi nga xam mooy Layabe Sifa.
Waaw.
Layabe Sifa nag kenn ku ne xam ne li muy firi.
Waaw.
Mooy boo fi ñëwee rek sa aajo faju.
Alhamdulilah.
Boo fi ñëwee rek sa aajo faju.
Alhamdulilah.
Waaw, ndox maa ngi nii, ñu jàll ci leneen.
Waaw.
Waaw, gis nga lii moom frotté la.
Frotté la.
Képp koo xam ne da nga am yaram boo xam day metti.
Waaw.
Nga yàgg liggéey, xam nga mag boo yàggee liggéey.
Waaw.
Di liggéey saa su ne yaa ngi ci coono, yéeg ak wàcc.
Waaw.
Yaa ngi ci coono, da ngay dem ba mu yàgg nag nga jël ci frotté yi nga frotté wu.
Waaw.
Boo frotté lépp foo ko laal, laal mu sedd laa ko tudde man.
Waaw.
Boo laalee rek mu sedd.
Waaw.
Waaw, laal mu sedd dal laa ko tudde, mu ngi nii.
Moom frotté bi.
Ku ñam rek dolli. Moom frotté.
Ci wàllu yax da ciy yëngu.
Wàllu yax da, bu fekkee sa yax day metti, da koy seddal.
Waaw.
Yax yu metti la gën a aaw fu mu bu sa bëñ day metti sax, boo ko ci laalee mu sedd. Sa bëñ sax buy metti.
Waaw.
Boo ko ci laalee mu sedd. Frotté baa ngi nii. Frotté baa ngi nii. Du dafa fi ni nii sax dafa jeex.
Waaw, mais sëñ Bara, frotté foog nga indiwaat ci ndax askan wi dañ koy yittewoo, rawatina mag ñi nekk ci kër ga.
Waaw, frotté baa ngi nii, mag ci mag la gën a aay.
Waaw.
Képp koo xam ne sa yaram day metti, nee naa la foo ko laal fuy metti.
Waaw.
Boo ko laalee mu sedd.
Waaw.
Fépp fuy metti rek boo ko laalee mu sedd.
Dëgg la.
Frotté bi loolu lay jëriñ.
Xakka saa.
Fépp fuy metti.
Waaw.
Soo ko laalee mu sedd.
Waaw.
Ci yax nag la gën a aay.
Yax.
Waaw, wala bëñ buy metti.
Waaw.
Boo ko ci laalee mu, wala sa tësën yi di metti.
Waaw.
Sa yaram di metti.
Waaw.
Jëlal frotté nga bàyyi bay tëdd. Nga frotté boo yeewoo.
Waaw.
Nga wut ndox mu tàng rek nga xëppoo ko.
Alhamdulilah.
Bu ko defee incha Allahu taala.
Waaw.
Dana dañ ba jeex tàkk ci yow. Ñun lépp loo xam ne dañ koy defar fii.
Waaw.
Lu efficace la, lu naturel la.
Alhamdulilah.
Waaw.